Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, dal leen ak jàmm. Ñu indi leen li nga xamante ni rek ay information yu daal di xew fii si réewum Sénégal. Benn ndaw bu tudd si turu Maxaali Cissé, dëkk fële sa Khombole, moom rek lañ daal di faat ak gannaaw rek bu mu doon xeex ak benn waay fële sa Khombole. Moom rek, moom mii di Maxaali Cissé, daa jote woon ak benn waay rek, ñoom ñaar ñu daal di xeex bañ jaar leen noonu atte, ñu xeex la lu mot ñaari yoon ba ñetteel ba rek si la ko waay rek daal di jàmm si tànk, mu daal di kii, deret bi daal di bari lool rek, ñu daal di koy yóbbu si hôpital bu Khombole la, ñu daal di koy calmer rek, transféré ko fële sa hôpital bu régional bu Thiès. Moom rek Maxaali Cissé, gannaaw rek bu mu yeggee foofu, mbir yu doy waar daal di fay xew. Moom rek bu ñu yeggee foofu si hôpital ba, ñu daal di koy teg si benn chaise rek foofu si ëtt bi. Moom fa la nekk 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 fa ba daal di ñàkk bakkanam, moom Maxaali Cissé. Abu, mu nekk lu doy waar lool lool lool, kii di Maxaali Cissé daal di ñàkk bakkanam si li nga xamante ni rek moom mooy gaañu gaañu tànkam bii mu daal di amoon, Abu.
Waaw, jërë ngeen jëf Amadou. Maxaali Cissé mu ñàkk bakkanam ci anam bu métti, anam boo xamante ne anam bu méttee métti métti. Lan moo tax mu ñàkk bakkanam ci anam bu métti? Parce que ñu ne dañ ko évacué woon hôpital régional bu Kees. Fa ñu mu toog foofu ba ñàkk fa bakkanam. Lan moo waral loolu? Parce que médecin yi lan la, dañ ko bañoon a laal wala ci comment, lan la?
Voilà, mu nekkoon lu doy waar parce que je pense que ni bi ñu ko jamee dafa daal di dañ koy yóbbu Khombole bi, ñoom ñoo ko daal di transféré si nga xamante ni rek mooy hôpitalu Thiès. Ginnaaw loolu noonu rek, bi ñu ko eggee foofu urgent, gars yi nanguwuñ ko laal parce que mel ni problème de xaalis la, parce que pense que avant ñu ko laal faaw mu joxe koppar. Loolu rek daan nañ koy teg si chaise yi ngeen gis noonu, buñ ko fa lañ ko teg ba mu daal di ñàkk bakkanam, moom Maxaali Cissé. Mu mel ni mbir mi, yaakaar naa hôpital yi urgence des fois balaa ñu laal laal faaw nga joxe li nga xamante ne moom mooy koppar ba pare ñu soog laa laal.
Dëgg la, dëgg la, bari na ci xew ci yenn hôpital yi, balaa ñu laa mun a laal ñu ngay joxe koppar, parce que xool nañ fi ay jamono ci pàcc ci ginnaaw, am na ay ndaw yu ci ñàkk seen bakkan sax ci problème boobu. Ñi nga xamante ne mooy ci ay côté jigéen et cetera, yeneen yeneen. Ba ñooñu tey Yàlla dogal na sax ñuy médecins yi ko defoon ñu ngi ci loxo yoon. Mais lii nga xamante ne hôpital régional bu Kees la xewee, waroon nañoo jël xale bi en charge avant dara di xew, parce que dañ koo jam ci tànk. Jam-jam ci tànk nag mën naa ne garaaw na wala garaaw, xëy na mu perte sang bu bari moo war a mu ñàkk bakkanam. Loolu war nañ cee, ñoom war nañu cee jël seen motuwaay ba sauver li nga xamante ne mooy bakkanu xale bi.
Daal gis nga, ginnaaw loolu xamuñu nag carrément que naka la demee woon foofu, mais en tout cas li ñu jot a expliqué mooy rek ni que moom bi mu amee gaañu gaañu boobu si tànk, mu mel ni rek abu ni négligence bi nga xamante ni mooy côté hôpital yi daal dinañ koy négliger li nga xamante ni moom mooy malade yi fay ñëw, moo xam gaañu gaañu la, parce que je pense que ni yaa ngi ko doon expliqué fan yee paase, ñu ngi doon dégg ay polémique si kii nga xamante ni moom mooy Astou Sokhna. Tey nga ñëwaat ñu gisaat li nga xamante ni moom mooy lii, parce que d'après ñoom seen waa kër li ñu daal di wax rek, mu mel ni que ñoom bi ñu ko yóbbee foofu si hôpital bi dañ ko toog foofu di ko xaarloo foofu noonu ba mu mujjee ñàkk li nga xamante ni moom mooy bakkanam, Abu.
Waaw, bakkanu Maxaali Cissé, hôpital régional bu Kees participé na si lu bëree bëree bëri. Li tax mu ñàkk bakkanam mooy ñoom médecins yi dañoo waroon a jël xale bi en charge avant dara di xew, parce que dañ koo jam te deret bi mu ngi xelli tout le temps di xelli ba mu xale bi xamante ne mu ngi tollu jamono joo xam ne dafa sonn. Dañ ko waroon a récupérer, faj ko ba pare soog a laaj li nga xamante ne mooy ci côté koppar bi ñi nga xamante ne bi ñuy laaj. Mais que parce que lii ñu koy nemmeeku tout le temps ci hôpital Sénégal yi muy ama. Tey nag amaan na fële ci nga xamante mooy Kees woo xale bi nga xamante ne mooy Maxaali Cissé ñàkk na bakkanam ci ay anam yu méttee méttee métti, parce que tey deret bi génn ci yow ba nga xëy génn àdduna, amul benn indi ci biir hôpital bi. Fu gën a danger mooy hôpital bi ñu ko yóbbu mooy ay côté Khombole et cetera. Mën nañu wax sax hôpital yi mën nañu ma xaw a manqué côté jumtukaay, mais ñooñu évacué nañu ko ak ambulance, indi ko ba hôpital résidence bu Kees. Kon waa hôpital résidence bu Kees dañoo waroon a jël seen motuwaay ci Maxaali Cissé pour sauver xale bi. Tey bu xëy na li mu génn ci dara deret moo bari, mu xëy mu ñàkk bakkanam. Yaa ngi comprendre? Parce que ci condition yi nga xamante ni fa xale bi nekkee woon, nekk na condition yu métti waal, parce que boo xoolee ñi nga xamante ne mooy ñi ngeen jot ci information yi ci famille bi, famille bi ñu expliqué mooy maanaam condition yi fa boobi nekkee woon baaxut. Ñu ko fa egg, dafa egg ci taj, dugal ñu ko bloc, yóbbu ñu ko fee, dañ ko am fu ñu ko toogloo pour mu toog foofu noonu, ñi di laaj comme di laaj li nga xam ne mooy mbirum koppar ba xale bi ñàkk seen bakkan. Li nga daal lu ñaaw daal.
Alors bu nekk mbir mu doy waar, yaakaar naa ni ba tey rek Abu, loolu lañ indi loon comme information. Xam naa dina leen toppal cas bi ba lépp lu si mënti am rek ñu daal leen koy baaxee yéen mbokki sénégalais yi, parce que je pense que nag ins bi ñoo ngi nekk di def autopsie. Lu si mënti am rek, incha Allah rabbi, bu information yi ñëwee dinañ leen ko baaxee. En même temps sax, incha Allah, xam naa dinañ def déplacement ba daal di dem si kër gi nga xamante ni moom mooy mbokki Maxaali Cissé, ñoom rek ñu daal di ñuy baaxawaat li nga xamante ni rek moom la mbir yi daal di demee carrément. Voilà.
Jërëjëf Modou, waaw, ñu ngi tàggatoo ak mbokk internet Actubuzz di wax Yàlla fi Yàlla def jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup gars yi.